Un certain moment da koy mën a day mën a yombal débat bi ba pare di ko compliquer. Maanaam bu ne lu Ousmane wax gëm naa ko, nangul naa ko. Maintenant nag dafa bëgg loolu mu érigé ko en règle générale que Ousmane lu wax dëgg la. Xam nga lu Ousmane wax gëm naa ko ak lu Ousmane wax dëgg la du benn.
Oui, c'est différent, oui.
Léegi soo bëggee lu Ousmane Non, ah kay.
Man du ma gëm lu dul dëgg. Wax ma lu Ousmane wax.
Kon da nga parfait.
Yow bàyyi ko rek mu Oui.
Da nga parfait. Maanaam yow da nga mucc ci ay bal
Man sama ngëm.
Te yow nee nga doomu aadama képp la.
Lépp lu gëm dëgg.
Maanaam yow doomu aadama comme ñëpp, kon mën ngaa juum di mu maaga mën ngaa juum.
Sëñ bi, xaaral Abdou Khadir, man bu Ousmane Sonko juumee, barke Cheikh Ahmadou Bamba, tànn na ànd ak moom juum. Ousmane bu juumee ba mu leer ma daa juum, xaaral, Ousmane bu juumee ba mu leer ma daa juum, tànn naa man ànd ak Ousmane Sonko juum ba Yàlla di ñu tegaat ci yoon. Continuer.
Xam nga débat
Léegi gëm-gëmam la léegi gëm-gëmam la léegi.
Non, continuer. Man foofu laa nekk, man foofu laa nekk.
Serigne, may ko mu Ouais.
Affaire bi mën naa simple. Su ko neexoon mu ne bu ma Ousmane laajoon sama bakkan ma jox ko, man loolu ça m'engage pas. Par contre bu dee da ngaa bëgg li Ousmane wax nga ne ñëpp a ci war a adhérer parce que dëgg la. Dafa am koo xam dinaa la man pour ma adhérer da nga may tegal preuve.
Oui.
Man Ousmane wax doyuma, yow na la doy, amul problème. Mais man Ousmane wax kese du ma ci Léegi nga ne Cour des comptes dëggal na ko.
Am nga ci droit.
Man la yaa xayti nee ma rapport bi pas sàngam la ko dëggale. Bu dee li nga wax mooy dëgg ñu xam. Parce que man lire naa rapport bi. Manquement la yor, irrégularité, mais pas de caché rapport bi tudd ko.
Alors Merci beaucoup.
Loolu yëpp mooy jubal.
Léegi merci beaucoup.
Càcc bu ñu nëbb.
Léegi ñu jàll ci beneen point bi parce que déjà lépp dafa jëmoon ci dette cachée bi, mais à part ça aussi dinañ waxtaan lu jëm ci le cas de Madiambal Diagne très rapidement ñu terminer, parce que gis nañu moom tamit depuis un certain temps ñu ngi wax ci ay dossiers am, mu ngi nekk actuellement fi nga xam ne moo di France. Gis nañu tamit woo nañ ko plusieurs fois, mais actuellement daanaka biñ ko mujjee woowaat dafa am ay chef d'accusation yu ñu tegoon ci kaw, maanaam yenn yu ñu tegoon ci kaw pour que ñu koy toppee, mais yooyu jot nañ koo bàyyi ba actuellement daanaka li ko dese bëreetul. Lépp itam ñu ngi ci, mais dafa bëri woon des partisans de Pastef yoo xam si ni dañ doon génn wax que ni dañu war a dem def mandat d'arrêt international, donte lancé woon nañ ko, mais il paraît que dindiwaat nañu loolu. Le cas de Madiambal Diagne, yow lan nga ñu ci mën a wax tey?
Madiambal Diagne jarul ut ay téere yu rëy pour firi li mu def, jarul dugg ci biir teen yi di xóotal pour firi di firi li mu def. Madiambal Diagne fii la nekk di doomu Sénégal, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, di nit ku ñu xam Sénégal. Madiambal kenn du ko laaj, nit ku ñu xam Sénégal. Bu fekkente ne yoon am na lu mu koy toppee, jarul daw jaar ci frontière yi, bàyyi fi sa sëriñ, bàyyi fi sa jabar, bàyyi fi sa doom, nangi faaw. Leneen loo wax ay kàcc la ci côté boobu. Te lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax diggante waa Pastef ak Madiambal, man loolu laa gëm. Diomaye nee na su ma doon dem juma yor sama si jaada, jàpp ba set, nga xam ne maa ngi jàpp, waxtu wi di waaju jot mu des benn minute, Madiambal soñu ma ne ma waaye ku baax ki doo dem ci jumaa ji, jour boobu du ma dem jumaa. Diomaye moo ko wax. Dégg nga ko wala jiili dégg nga ko?
Waaw, mais wax dafa dëppoo du waxi dara, du waxi
Waaw, ma Diomaye waaye léegi xaar ma loolu mooy mooy Diomaye lim la bëgg wax mooy ñi dàq fen ci Sénégal, Madiambal moo ci dàq fen. Loolu la Diomaye bëgg wax. Ousmane Sonko mu ne
Mais Madiambal dafa jàpp ne dossier bi lépp politique la, parce que tey ñu ngi koy topp ci benn rapport.
Non, dinaa si ñëw sax, dinaa si ñëw.
Waay.
Non, dinaa si ñëw.
Allez-y.
Dama lay wax, dañuy ñëw ci la personne Madiambal, la personne de Madiambal Diagne ba pare. Après ñu doog a ñëw nag ci loolu. Diomaye mu ne la su ma doon dem juma ba Madiambal soñu ma ne ma sëñ bi xanaa demoo juma, jour boobu du ma dem juma parce que xam naa ne dem juma danger la ci man. Kooku mooy Madiambal. Benn Ousmane Sonko mu ne la kii der bi sax melutoon nii, mais mën a fen moo tax mu ñuul. Te wallaay non si loolu moo am. Madiambal dafa xam Non, ay Madiambal, non, ñuulaay fenkat dafa am, am na ñuulaay yu rafet.
Kon ku ñuul rek da ngaa mën a fen. Seen waay.
Non, mais am na ñuulaay yu rafet.
Allez-y.
Non, Abdou Khadre, Abdou Khadre, non, Abdou Khadre.
Wax ju garaaw la.
Waaw, da ngay déglu mu wax rek, man maay wax.
Allez-y.
Am na ñuulaay yu rafet yoo xam ne boo xoolee ñuulaay yooyu rek sa xol day sedd, parce que ñun africains yi dañoo ñuul, mais ñuulaayu fenkat day mel ni comme ñuulaayu Madiambal Diagne. Xam nga lu tax? Mooy Madiambal bu lay fenal da lay boole koo xam ne du mën a weddi, ay général nga xam ne bu la fenelee doo mën a def conférence de presse. Man du ma yàq nit, yow xam nga bu baax Seydina Omar, du ma yàq nit. Mais Madiambal dafa am technique gu fen. Gis nga bu lay fenal da lay yóbbu ci koo xam ne kooku du mën a def conférence de presse weddi la, ay général. Ba mu demee Touba di fenal Ousmane Sonko, sëñ Bass Abdou Khadre la dem. Wax naa sëñ Bass Abdou Khadre, ah Ousmane Sonko danger la pour yoonu murid. Madiambal Diagne moo ñeme Yàlla. Madiambal Diagne mooy nit ku bon. Mu ne wax na sëñ Bass Abdou Khadre, Ousmane Sonko danger la pour yoonu murid, te bu jëlee réew mi màggal ak gàmmu dootul am, menace ci yoonu murid. Ousmane Sonko nu may nekk menace ci yoonu murid? Ousmane Sonko nag Serigne Touba bokk ci référence am yi, naka la mën ne Ousmane Sonko mën a nekk danger ci yoonu murid? Donc kooku tey bu ñëwee wax ne Ndeye Khady Ndiaye, Ousmane Sonko jox na ko marché armement.
Pour lu mën a nërmel réew. Ay kalachnikov mooy Ndeye Khady Ndiaye moo demoon jënd ay kalachnikov. Bi mu génnee boobu Sénégal ñi nit ñi di reetaan.
Ah, mais Ndeye Khady Ndiaye moo fi waxoon ni man su ma soxlaa Diomaye sax, su ma ko woowee dama koy jot.
Man na loolu war a mën a nekk de, Diomaye di nit, Ndeye Khady Ndiaye di nit.
Ah, mais Diomaye certes nit la, mais certes nit la, mais jamono bii dafa nekk koo xam ne
mais
Waaw, yow mënoo ko am.
si Voilà.
Woon Diomaye doo ko jot.
Ah, man.
Waaw, parce que am na lu leen lié ba tey.
Ba tey lié boobu bu nga xam fu mu yem.
Ba tey.
Lié boobu.
Mais Mais
Gannaaw lié am na rek.
C'est-à-dire Omar, ku teg Ndeye Khady Ndiaye, ku teg Ndeye Khady Ndiaye.
Madiambal Oui.
Ñooy la Ndeye Khady Ndiaye mii di jaay ay xeesal ak ay diw. Moo dem jënd ay kalachnikov. Ay reer ay jàpp. Amul journaliste bu sérieux bu ñemee traité dossier boobu. Donc boobu même jàmbar sax génnaan na ci. Parce que fen bëgg ba xam ne da ngay fen, fen boobu du sori.
Mais
Beneen. Mu ne Ousmane Sonko xaw ma dafa bëggoon a coup d'état Bassirou Diomaye Faye. Dégg démb loolu wax noonu. Moom Madiambal dafa nekk ci benn genre sabotage boo xam ne pour man ak kim doon dara waru ko woon a jaral loolu. Mais nag wax naa la suñu émission yi man ak yow. Madiambal heure bu génnee wax rek, am na lu mu sentir. Le sniper bi ñu inculpé ci assassinat, torture, hein, am na lu ma njort man ni bu xóotee tuuti, moom turam mën na génn.
Ah déet waay.
Dama ko njort de.
Mais yaa ngi def des
Dara wóoruma ci. Non, dama ko njort rek. Njort naa ne loolu wax naa ko daa 4 ans ci gannaaw. Parce que bañ Ousmane Sonko mën na ne.
Mais mais Sniper boobu noonu dañu wax ni kii lay di Mimi Touré mi nga xam ne si ni actuellement moo waral coow li sax bokkoon na ci.
Non, mën na contre Ousmane Sonko sax. Bu enquête yi gën a avancé, fa nga doon foog ne fa lay fële ak fu muy fële sax.
Mais Madiambal dafa wax ni dossier bi lépp politique la, te itam dañu gis benn affaire boo xam si ni ñëpp da leen jaaxal. Jour bi nga xam si ni le président Pastef di Ousmane Sonko wootee Terra meeting bi, dem na fa nga xam ne si ni moo di sa stade ba Léopold Sédar Senghor, esplanade bi, nit ñëpp ñëw la, yëkkati na ay kàddu, mais dégguñu benn yoon mu pippe benn mot bu jëm ci wàllu Madiambal Diagne. Là aussi c'est une question boo xam si.
Mais amu foo place.
Ah bon?
Amu foo place. Waxuma Madiambal Diagne suñu Terra meeting bi, Madiambal Diagne am na maqaam moom Ousmane Sonko dajal mbooloo moom di tudd turam soxlawul. Madiambal Diagne génn na, lancé nañ ko mandat d'arrêt, dañ ne wala dañu mu ngi ci suñu kanam, dana ñëw wala du ñëw, mu ngi ci suñu kanam. En tout cas li koy xaaram koy xaar. Bu ko neexee Madiambal Diagne, man li ma gëm, bu jabaram dee gannaawam du ñëw.
Ah.
Oui, man loolu laa gëm. Bu doomam dee gannaawam du ñëw, parce que xam na li koy xaar. Xam na li mu def. Xam na li koy xaar, te yoon ñu ngi koy saytu. Yoonu Sénégal nag, ñun wóolu lañ ko, jàpp nañu bis bu Madiambal Diagne ñëwee, li mu war a lijjanteeg yoon dina ko lijjanti. Mais Madiambal Diagne nag, amul benn journaliste bu sérieux boo xam ne yaa ngi traité li muy wax ay coup d'état, ay général bi woo naa kii, nee naa ko général ndax mën naa la jox lii. Donc nit ñi dañ koy reetaan léegi sax, boobu ñëwee fii ci mbedd mi léegi di wax yéen dégg ngeen Madiambal Diagne wax, nit ñi dañuy reetaan. Te Madiambal yàq na boppam, te loolu métti nañu. Madiambal am na lu mën a jariñ Sénégal. Madiambal am na lu mënul jariñ Sénégal. Mais dem ba même boo fenee sax, jaay ko tu caabi sax, boo leen nee Madiambal, ñoo xam ne noo kii fen.
Ok.